Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum. Di nuyu transporteur camion, di nuyu chauffeur routier yu daw Mali, Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu ñëpp ki may kuy seetaan vidéo bi. Tey nag sama vidéo tey bi, vidéo mën naa ne naxarlu la, parce que li xew Mali metti na trop, li xew Mali metti na, te dama yaakaar ne xëy na ñun suñu nguur gi da koo yëgul benn instant. Waaw, te jot na aussi, xam nga, ñoom ñu yëg ko, parce que ku ne gis na tey jii, xaw ma suba, xaw ma démb, li xew Mali si yoon bi. Bëccëg la gaa yi kar marocain yi, rey si ñaar. Rey yi tamit ñaaw na torop, wax dëgg Yàlla, kenn rafetlu ko loolu. Waa léegi segam bëccëg gi dañuy karaate, guddi gi dañuy karaate, bëccëg gi dañuy karaate. Est-ce que kon wóor na tey jii nit di taal otoom tey chargé jëm Mali? Est-ce que loolu tey amati na, wóorati na tey? Comme da ngay dawal di xalaat, di xel ñaar sa xel, parce que gars yi à tout moment mën nañ la dóor bal, comme ni ñu def marocain yi. Attaqué wu ñu leen, ñu taxaw rek ñu dóor leen ay bal, dañuy daw ñu dóor leen ay bal. Loolu lu ñaaw torop, kenn mënta rafetlu. Waaw, te tey jii tamit kenn ku ne danga koy jël place bu doon sa doomi dëkk la dal tey, ndax jamono yi si ginnaaw def nañ ko ay sénégalais ak ay maliens, ñuy daw ñu kar leen, dóor leen ay bal, dañoo mujj a wàcc daw. Waaw, kon tey jii tamit est-ce que jotul tey suñ transport yi toog, transporteurs yi toog ak syndicat yi ak nguur gi toog, ñu xool trouver terrain d'entente? Bu fekkente Mali mënul régler situation bi, ah, kenn ku nekk di yem sa frontière, ku jëm Burkina wala Niger wala benn, yaa xam foo jëm, boo ñëwee jàll dem. Waaw, mais ku jëm Mali, boo ñëwee nga taxaw frontière, ñu décharger la foofu. Mali yi tamit bu ñëwee ñu décharger leen foofu. Est-ce que tamit loolu gënul? Waaw, parce que comme tamit da ngay dawal sa xel du toog aussi benn instant, man gis naa loolu moo gën, parce que tamit kenn ku nekk bëgg nga sa bakkan, wala itam booy dawal sa xel nga ànd ak sa conscience tranquille. Mais su dee da ngay daw aussi, xam nga, di xalaat ku la dóor bal wala ñu lay kar, sa xel mënul dal, te à tout moment mën nga créer soog. Waaw, lii daal moom xalaat naa ni nguur gi war nañ ko mën a yëg daal, ñu xool solution nuñ ko trouver, parce que tamit képp bépp chauffeur bu mën doon tey sa fit toogul, waaw, tiit nga. Waaw, transporteur yi nag xëy na mën nañoo bañ a tiit, parce que ñu ngi seeni kër tëdd di nelaw, di xaar xaalis bu ñu leen war a andil. Waaye chauffeur bi nga xam ne mooy daaj daaj ci àll bi di daj lu ne, waaw, kooku war nañu xool sécurité am aussi, parce que tamit yow même bu dul chauffeur bi sax, sa matériel, parce que mënoo jënd oto ay millions yu baree bari, parce que oto yi léegi yaakaar naa ne boo jëndee waraak def kat acier def lépp, maximum dina la coûter 25 millions wala moo ëpp ko. Waaw, ak marchandise bi ngay yem. Waaw, te loolu lépp bakkan doomu aadama ak gën a cher. Waaw, ndax matériel mën nga kaa yàq defaraat, waaye doomu aadama kenn mënu ko defaraat. Ay waajuram ñooy perte, ay soxnaam perte, waaye ay mbokkam perte. Kon daal nañ xool daal ñu gën a kiiwee, ñu xool ñu defaree ko noonu, parce que daal réew mi doy na waar, man yéeme na trop. Di ñaan jàmm nag, Yàlla na fa jàmm dellu se. Ah, képp ku fay dawit, Yàlla na la Yàlla sàmm, muy marocain bi, muy sénégalais bi, muy bénin bi, muy ku mu mënti doon, Yàlla na la Yàlla sàmm. Mais daal doy na waar, yéeme na trop. Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp. Waaw, di jéggalu nag bu baax a baax.